Aca di leen di jaajëfal bu baax a baax. Émission Ndiamar Musical, émission bi ngeen moomal seen bopp. Aca ñu fas yéene paccaxal saa ñu roof galañ ya. Aca facilité par la voix de DJ Ñox, l'enfant chéri de Diofior. Mu ànd ak le golden de la musique sénégalaise, Wally Ballago Seck. Xale muumin la.
Latifa sama doom.
Aca di ko jox sama xarit, sama doomi ndey, l'enfant chéri de Diofior, fans Wally Ballago Seck, ñu gën ko xam ci Ismaïla Maron Séri Mamo.
Waaw waaw.
Aca fàttewuma Ibrahima Thial Xam Xalilulaay, xaritu Yàlla.
Let's think about the sweet.
Aca Jeen Caam, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Ana Biram Diouf.
Let them go, they are future.
Aca képp ku bokk fans club Wally Ballago Seck depuis Diofior, aca ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Nee naa leen tey la ñu paccaxal saa ñu roof galañ ya.
Let them come, let them come, they are.
Ana sama xarit, sama doomi ndey, l'enfant chéri de Ngalagne Jaraaf, Babacar Mbow. Aca fàttewuma waa Mbow Familia.
Ñoo ma yónni. Xale yi ñoo ma yónni, ñoo ma, ñoo
Aca ne leen 100% ndewenal lay doona.
Ñoo ma yónni.
Ne leen fans yi ñoo ma yónni pour ma jox leen 100% ndewenal. Jox ko Baye Ismaïla Maron depuis Diofior, fans number one Wally Ballago Seck. Ñu dem.
Duma tay may seen baat. Xale yi ñoo ma yónni, ñoo ma.
Pape Senghor ci ngi bale rek. Ablaye arrière, Ablaye arrière. Babacar, wol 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 do. Garo ko ñala garo.
Fin de match, match nul,